Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel ak la muy àndal la, amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko, soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek, boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kattan daal, bii mooy bu baax bi, waaye bu wóor bi.
Ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokk yi, képp kuy seetaan People 24 Bawal TV, comme ni koy daal defee. Jaajëfal naa leen, ziar naa leen. Tey nag yaakaar naa 5 tonnes lañ jàkkaarloo waat, na da waxtaan si lu am solo, na da waxtaan si làmb. À chaque fois bu làmb ji teroo, à chaque fois nu ñu koy defee lañ koy defee waat. Moom nag sama waay la, waaye nag daam yu bëri yu xew yoo xamante ne nan lañ si waxtaan. 5 tonnes moo ngi nii ma jàkkaarloo. Balaa tuuma bu ma bàyyi ko mu nuyoo. 5, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamato, 23h30. Di bëggee ñëpp, di bëggee àdduna, bëggee Géejawaay, di balu ak ñëpp, di wax màggal gi tamit. Màggal gi ñu ngi sant ñëpp, di sant suñu xarit yi, di ci sant suñu fans yi, di ci sant ñu ñu bëgg, di ci sant waa diaspora bi bu baax a baax a baax. Ndax tey li may wax chaque jour rek, di sant koo xamante ni tamit teraangam vraiment mosul jóg ci man. Sama sëriñ la, sama papa la, sama xarit la, xam nga mooy Cheikh Abdou Karim Mbacke, borom Makaarimu Axlaa. Waaw, Cheikh Abdou Karim nag, li tax ma koy sant mooy vraiment daf ma jox nag, boole ko yëkkati 300 000 jox ma, jox ma ak rafetaillement bu bari, xam nga, boole ko jox ma ñaan, jox ma kurus. Kon tey loolu dama ko ci sant bu baax a baax. Cheikh Abdou Karim dama koy sant bu baax, sama xarit la, sama papa la ci màggal, comprendre. Di sant tamit père Alsane Ndiaye, moom xam na, borom États-Unis, moom bu ma waxee xam na, moom xamul. Vraiment nekk nit ku baax, yëkkati 300 000 jox ma. Xam nga nit nag bu la defal ay teraanga da nga ko war a wax, nekkul ne dama koy wax ngir dara, comprendre. Di sant tamit ku ci mel ni Jogay, muy Balla Gaye 2 quoi, su waay la vraiment, yëkkati xaalis bëri joxñu ko, jàppale ko si màggal gi quoi. Xam nga yooyu dañ ko ciy sant bu wér a wér a wér a wér. Xam nga di sant tamit Modou Lo quoi. Modou Lo moom it nit ku baax la vraiment, moom seq nañu ay liens yu bëri, comme li may wax chaque jour rek. Modou Lo nit ku baax la, ah vraiment nit ku baax la, nit koo xamante ni daal jar na sant, jar na gërëm. Xam nga sant Birama Diouf, sama xarit, nekk nit ku baax, borom Yoof, nekk suma lépp, xam ne loxo mosul jóg ci man. Xam nga di sant képp koo xamante ni yaa ngi béggee 5 tonnes, xam nga di ziar tamit ñëpp daal, di baalu ak ñëpp. Adama Sène, Cheikh Adama Sène tamit ñu ngi koy ziar, di ko jox wàcc, waaye moom war ñoo jox oto après màggal. Kon ñu ngi koy ziar, di ko ndokkeel ci màggal gi bu baax a baax. Nit ku baax la ah vraiment, ko xool xam ne foo dem fa dëkkam, fam dal këram, mu ngay màggal. Waaw, dafa dundal Serigne Fallou bu baax a baax. Kon ñu ngi koy ziar, war ñoo jox oto, kon ñu koy dañ ko mën a fàtte, dañ koy ziar bu wér a wér, ndax fa màggal la waxoon nañu après màggal gi rek suñu borom dogal na suba bu neex Yàlla suñu borom lay jeex. Tey kilifa la, musuma wax luy dañ. Kon ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ko, ndax vraiment yëkkati na 22 millions jox ko Cheikh Abdou Karim ci màggal gi ak ay teranga. Xam nga loolu tamit yombul. Waaw, loolu la quoi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax.
Gannaaw bi nga ziaree gars yi nga war a ziar, mënta ñàkk parce que say nit la ñuy doon. Dañuy dugg ci làmb ji. 5 tonnes, coow lu bëri na trop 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 diggante ñi naan Modou Lo ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès, Modou Lo Sa Thiès, Modou Lo Sa Thiès, coow lu bari. Noo gisee combat boobu noonu balaa maa ñëw si?
Waaw, làmb jooju làmb ju neex la, làmb joo xam ku ko tëgg di nga tëgg làmb jànq, di nga tëgg làmb ju ñëpp soxla, di nga tëgg làmb joo xam ne Sénégal ñu ngi koy wër, di nga tëgg làmb joo xamante ni xam nga tey ñëpp dañ ko soxla quoi. Vraiment làmb jooju dañ ko soxla trop, làmb ju neex la oui.
Gars yi naan taxaw na, taxaw na, est-ce que am nga si loo xamante ni leer la? Gars yi, parce que maa ngi dégg naan ko combat bi taxaw na, gis naa ay affiches yoo xamante ni ñu naan combat bi taxaw na.
Non, combat moom taxawagul vraiment. Man li may wax rek, ndax Modou Lo dañu seq ay léew yu rafet, ndax nii nii bu doon bëreeg Sa Thiès, Modou Lo laay faral, xamaguma looy xew nag, taxawagul.
Bu Modou Lo doon bëreeg Sa Thiès nga koy faral?
Nii nii Modou Lo laay faral. Sa Thiès mosuma lekk ci moom 50 000, te waxal naa ko lu jar ay 50 000. Man damay liggéey. Balla Gaye de nag nit ku baax la vraiment, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, bokk xarit, nekk ay xarit, nekk lépp, jaxasewu ma leen na leer. Mais man xaalis laay lijjanti, damay lijjanti sama bopp, time is money. Balla Gaye de nit ku baax la, nit gënu ko, nit ku gën la, suma xarit la. Sa Thiès suma xarit la, dañuy leen isati sama gaan la. Ba ñu bëri Zarko lekku ma ci dërëm tous.
Non, man gis naa ne Sa Thiès tey jii nii bu amee combat sax mën naa ne grâce à toi parce que foofu fekk da nga ko doon tàntal.
Man Sa Thiès saa yu ñu demee ba wax ay combat ni sax man la, waaye dama ne pour l'instant bu doon bëreeg Modou Lo, Modou Lo laay faral. Pour l'instant laa la wax, xamaguma luy xew nag bu taxawee, waaye maa moom sama bopp, ku ma ci mere yaa xam. Ma kii la rek, mais man xaalis laay lijjanti. Géej waay néeg ba ma luyee woon su ma amul lañ may génne. Ah, Sa Thiès maa ma sax fay location.
Ah, am déet, musuma fayal location. Balla Gaye 2 suma xarit la, musuma fayal location. Modou Lo bu dul dara, jàpp naa ne man tey su ma amee kër Ndakaaru am na ci part de responsabilité.
Modou Lo.
Oui, du xaalis bu ma may de, na leer. Mais àdduna Yàllaa ko moom, kenn ku ne dafa am foo koy kii. Waaye loolu c'est noble la. iPhone 16 yor naa ko, am na ci loxo ma ci biir, nekkul xaalis bu may tamit, na leer.
Waaye barkeem la.
Waaw, barkeem la. Nekkul ne xaritam daf li ma ko amee mayuñ ma ko, ñoom dama koo liggéey.
Waaw, loolu dëgg la.
Comprendre.
Mais lan nga waral nga ni Sa Thiès Modou Lo bu ñu doon bëri actuellement nii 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 si Modou Lo ngay faral? Lu waral loolu?
Li waral loolu mooy Modou Lo dëkkul Géejawaay. Modou Lo dëkkul Géejawaay, man Géejawaay laa dëkk. Drapeau Géejawaay laay porté. Sa Thiès suma xarit la. Mais nit day nekk sa xarit ba ka ñëw nekk nit nekk keneen nekk sa xaritu xarit. Est-ce que comprendre nga?
C'est-à-dire da ngay dëggal en matière de business, c'est business.
À en matière de business. Bi mu bëri ak Zarko, xam naa ne day daan Zarko, mais lu ma doon wax saa yoo xam ne Zarko da koo jekku.
Waaw.
Damaa bëgg a lekk, damay liggéey, time is money. Loolu moo waral combat Balla Gaye 2 ma liggéey ci. Est-ce que comprendre nga? Man damay liggéey. Elmo, man góor gi barke leeru alxuraan, làmb juy ñëw su ma fa demee man na ma wax ne ma diw day daan.
C'est gars yi lay jaawee ak sëñ à chaque fois damay gis tey jii boo waxee, mais yow lépp looy wax si góor gi rek da ngay dem laaj ko góor gi expliqué.
Non, man du ma sëriñ. Ma damay gëstu, du ma sëriñ, dama am ku nekk sama ginnaaw, du ma sëriñ, na leer. Man du ma sëriñ. Ki may góor gi du sëriñ, ko sëriñ la, mais du Yàlla du yonent bi. Góor gi day ñaan Yàlla ma koy wan di ko wan mooy gis. Day woor, day julli, day lekk, day naan. Balaa gaay naa ay dama ko teg place Yàlla wala nangam. Bis mën naa ñëw mu wax ma loo xamante ni day échec. Adduna Yàllaa ko moom. Yàlla da lay wan lu ñuul ku ko xëy mu weex tàll. Mais góor gi musuma wax luy dañ. Barke leeru alxuraan, te lu ma wax teg naa ci sama bët. Yóbbul naa ko problème am doom, li may wax chaque jour, problème visa, problème mu nangam, problème mu nangam, problème mu nangam. Man rek exemple laa li may wax Sénégalais chaque jour. Bokk naa si ñi gën a xeebu, ñi gën a waye di. Ñii ngay ñi ma la fi limal nii amul ku ma ci mas a jox cër, musuñ maa jox boppam. Xamuñu woon ne si am 5 tonnes existé na. Bi may bëri ci làmb musuma am 100 000 francs. Gis naa benn mara dugal na benn vidéo TikTok naan xaw ma lan may fa fekk ma koy jégalu. Te vidéo boobu noonu barke alxuraan mara bi kooku damaa doon bëre mu génne loo ma saraxu ay basak, ma dem génne ñetti basak ñëw ñu daan ma ba pare gis naa mu dugal vidéo bi. Kon kooku war na en Sénégal ba pare damay góor 5 tonnes gi te kooku laa barke leeru alxuraan. Man sama góor gi du génn ci TikTok, ku ko xam du génn ci TikTok, barke alxuraan. Lu ma wax la Sénégalais yi ñeneen ñi woote feneen pour mu leer. Sama góor gi génnu ci TikTok, ku ko xam ku dul man génnul ci TikTok.
Mais la moo tax mu def loolu daa bëggoon.
Ah mais xam nga siw du jàmmi borom te kenn ku ne sa barke nit mën na cee dund, mais na rafet. Mais comme damay avertir pour yenn Sénégalais ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy suivre 5 tonnes te amuñu accès ci 5 tonnes. Day woon ne sama man ki ma xam sama góor gi doxul ci internet, deful defarul ku nekk ci internet, defarul musul defar ko nekk ci internet ku dul man amut. Est-ce que comprendre la? Góor gi li may wax Elmo dama ci liggéey time is money. Liggéey googu ma ci liggéey ak wan nit ñi résultat moo tax ma am ci lu ne. Moo tax maa ngi ciy tedd di ci sant Yàlla bu wér. Lépp lu doomu aadama di am am naa ko te góor gi dama ko teg naa sama bët. Di ko sant bu baax, di ko sant bu wér moom góor gi ci roq bi, di ko ñaan Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ko. Màggal Tuubaa gi ren dama joxe ci paasu màggal mat na 2 millions. Ba ku ma de te daaw jég dama daa woon ni deen saraxu paas kanji mu ngi ci làmb ji, dama ko doon woo di ko kar kare saraxu paas ba sonn mu mujj am lu ma envoyé. Nga xam ne kon tey loola tey mu demee ni kon sant Yàlla.
Dëgg la daaw jot.
Oui, te ren dama suñ borom dogal na ma jënd naa nag jox nit, def naa lu ne, mais defalu ma ko nag koo xamante ab samba alar la. Sama nit démb lay gën a favoriser man. Comprendre la? Numéro góor gi nag ku bëgg ma booy laak moom, góor gi moom numéro du ma sax rek internet, numéro 5 tonnes mooy liggéey taayir si moo ni. Numéro bi nag 76 635 10 78. Képp ko bëgg ma boole laa góor gi dag may fay, neexulu ma ci ko Yàlla bind nag. Numéro 5 tonnes 76 635 10 78, am na WhatsApp, am na lépp. Ku bëgg ma boole laa góor gi danga may fay 76 635 10 78. Vraiment ak sant Yàlla nag di sant tey wan ne réew mi Yàlla dogal na ni góor gi fexe naa ba bokk ci. Ndax tey bi may doxee sama oto di dugg ci biir dëkk bi, jumaa ji yëpp policier di ma xàllal. Non, indépendance boobu noonu barkeb góor gi. Ah oui, foo xam ne benn oto dafa jaar, man personne maa fa jaar, policier di ma xàllal. Ah, àdduna Yàlla ko moom. Fi samaay risqukum wa maa tu'adun. Man baat boobu jàng naa alxuraan, mais aaya boobu surtout ma ko indi ci kon ci jeunesse bi. Aaya boobu dama bëgg jeunesse yi jëm koo comprendre, maîtriser ko. Est-ce que comprendre na? Adduna Yàllaa ko mu elmo. Dama daa ñëw barab jumaa ji ca raaga fa may commencé laay raa, mën naa faa toog lu ma 3 heures de temps di raa. Te bu ma neexee nii damay dem jumaa ja, mën naa faa def 5 minutes. Ah, Sëñ Tuubaa jàmbaar la, mooy suñu sëriñ ñun ñëpp. Waaye góor gi nag dama koy sant di ko gërëm. Ku santul nit doo sant Yàlla. Am déet?
Santaat ñëpp, bëggee naa leen ñëpp, di bëggee ñëpp.
Mais balaa ngaa ñëw foofu noonu, damay ñëw si Balla Gaye. Balla Gaye, à chaque fois combat Balla Gaye, avant combat Balla Gaye Siteu, dañ doon dégg naan Balla Gaye Modou Lo, Balla Gaye Modou Lo, Balla Gaye, mais léegi kenn waxtul Balla Gaye Modou Lo, Balla Gaye Sa Modou Lo Sa Thiès rek ngay nekk dégg. Lu waral loolu?
Balla Gaye daal, bu ma koy conseillé en tant que frère, en tant que koo xamante nit ku baax la, en tant que suma xarit la, li ma koy conseillé mooy ren sax bu doon du ma bëree. Saison bi di ñëw, bu doon damay stand by.
Balla Gaye bëgg jël Franc.
Non, bu ko jëlee daanu, Franc ko man.
Fekk nga lay wax ni.
Serigne Touba xam ne Franc ko man. Sa waay, wax ju neex, wax ju neex sarax la. Mais dama ne la, Balla Gaye, képp ku ko proposé Franc gudduñ toll nii, wala mën na ko jëlal Franc, na ko jàppee am noonu. Du yoonu làmbam gudduñ toll nii, ci difficulté yi mu nekk, du yoonu làmbam. Su ko jëlee Franc da koy humilier, daan ko. Du ma sëriñ nag de, mais xam naa man ki ma yor. Waaye dama ne la, man Balla Gaye de, bu doon bëre Franc, du ma mas a faral ci làmb. Li may wax sa na leer, du ma ko mas a faral ci làmb. Du dama ko en, ndax nit du en moromu nitam, du kii. Man ni muy dundee journaliste yi, loolu rek laa ko balaamee. À part ça aw ma. Te su ko neexoon mu woo ma ne ma 5 tonnes bul wax te sama tur, du ma wax turam. Mais ci làmb la nekk, moo tax may communiquer ci moom. Mais man du ma ko faral ci làmb. Mais bu doon bëreeg Balla Gaye, day daan Balla Gaye.
Franc sax mun laa tee wax turam, parce que nit la. Xanaa kay nga wax si loo xamante ne amul.
Loolu boobu moom xam rek, xam nga tey instant dama Yàlla ba da ngay Instant dafa am ay nit yoo xam dañ lay kii, xam nga ni musuma wax lu ma naqari sax, mais naan la non, li ngay wax ci Franc nangam ak nangam.
moom ñëpp xam nañ droit amul.
Man dama lay wan ne man ma wax ci Franc, ma ñàkk wax ci Franc, maa ngi wax. Comprendre ma? Ma wax ci Franc, ma ñàkk ci Franc, ma wax ci moom moo gën ci moom, ndax nit ñi dañ ko bàyyi xel. Ndax ma saa bi def interview Balla Gaye dégg ngi ne day dem ndox ma tax sax maay communiqué nit ñi di ko bàyyi xel. Est-ce que comprendre la? Man loolu laa gëm. Mais dama ne la, Serigne Touba xam na ne bis bu ko waa géej waa jëlee, du ñu reer.
Franc Balla Gaye.
Barke Seydina Mohamed, du lambu Elmo, dañu wax ne dëgg. Bul bëgg Balla Gaye ba na ko jëlal Franc. Balla Gaye na dem faju ji ba wér, ñëw xool ko mu mën a jël, noggatu ko, relancé waat ci lambu.
Loolu yow boo doon jox Balla Gaye ni ko koy jox?
Balla Gaye su ma ko doon jox, Ada Fass laa ko jox, fekkee danañ bëre. Waaw, non, xam naa du neex a dégg ci wax nag. Lamb saa yoo daane am coow, saa yoo daane am coow am déet. Balla Gaye su daan waate, foo ko yóbbu Elmo? Bu ñu wax de dëgg.
Ndox ma.
Ndox ma nga lay jëm farfos, mu neex ko mu naqar ko. Modou Lo muy ne day tànn Modou Lo fi mu doon Sa Thiès mi ngi propose sax mën na kaa may jël. À tout moment mën naa def dafay dem jël keneen. Day xool carrière am. Modou Lo loo ko tax a yàgg ci roi des arènes bi?
Xool ñi muy jël.
Xool ñi muy jël, doxal carrière am, jël temps, yàkkamtiwut làmbam, parax paraxeewu ko. Modou Lo bi mu bëree ba pare, ñaata adversaire lañ ko fi proposé? Ñaata million lañ ko fi proposé? Ay millions, te jëlu ko. Te li mu def ci roi des arènes bi, Balla Gaye defu ko ci, Eumeu Sène defu ko ci, à part Yékini kenn defaatu ko ci, Bombardier sax defu ko ci. Loo ko may? Plan de carrière dafa am importance ci làmb. Làmb doo ko bëri ak faj mer. Mais Balla Gaye de la pour mu ñëwaat, damay dem jëlee beneen combat, relancé wu ñëwaat. Mais doo ko joxe Franc tey. Franc guddi yi mu nekk ak doole ji mu yor ak allure bi muy daw ak confiance bi muy dégagé, ah Elmo, wallahi waa géej waa duñu reer buñ tabu taxawee. Maa la ko wax, man de 5 tonnes dama part personnel, duma faral Franc ci làmb. Mais bis boo ko jëlee, xam naa ne waa géej waa duñu reer. Barke Alxuraan, defete day gën a yokk nii nii, wallahi lazim.
Mais Franc Siteu mu d'accord nga?
Waaw, loolu d'accord naa, te bu ko jëlee Siteu da koy daan.
Franc ah.
Franc bu jëlee Siteu, Siteu da koy daan.
Ampleur bi lay wax nii.
Damay wax ak yow de. Adduna Yàlla ko moom.
Mais Siteu, ñu bëri dañ koy xeeb si làmb par rapport ak diggante sax combat Modou Lo, diggante nangam.
Waa Parcelles li ñu am seen àdduna fi ne, ampleur bi yëpp lañ bëgg mu dajaloo seen koñ. Ampleur bi, roi des arènes bi te loolu.
Yow gëm nga Siteu daan Franc?
Waaye doo ma bàyyi, dama ne buñ bëree da kay daan. El mo lu ma la wax da dul ñëwagul, mais bindal téere. Buñ bëree guddiñ toll nii ci at mi, saison bi di ñëw nii, xaw ma beneen saison, mais saison bi di ñëw nii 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 laa la wax. Franc, Siteu commencé na ko préparé. Man nag du ay samay wax nag, jël musa wàq gis. Mais dama ne la, bis boo déggee ne saison bii di ñëw Franc ak Siteu taxaw nañ, jàpp na Siteu day daan Franc.
Sa waa ji gis nañ ko muy mu taxaw ne daal ne na Franc mënul si moom dara.
Kan la? Waaw, Lac de Guiers moom moo Franc làmb la. Lac de Guiers li problème mooy dafa war a confirmer. Bu ko tey Franc bu daanee Lac de Guiers, day gën a confirmer ak champion. Lac de Guiers nit daanu ko ba toog ci kawam, mais Lac de Guiers mbaa xam na ki muy dëkku. Man du ma faral Franc ci làmb, li may wax chaque jour, à tout moment. Mais est-ce que Lac de Guiers xam na ki? Waxuma ay dooleeg man wàllum doole, damay dem géej entraîné, dem salle, waaye amu ci expérience. Expérience bi baa mooy wàllum gàllaaj, wàllum gàllaaj la am expérience, kon ci laa mën a découvrir. Mais dama ne la, est-ce que Lac de Guiers 2 xam na ki muy jël? Bis bu ko jëlee, Lac de Guiers danañ ko liggéey ba mu yàqu, arbitre ne prip, ñu dox ci kawam, jàpp ko, jëm ko manipuler, daan ko. Mais nag bu ko Yàlla dogalee, Lac de Guiers nag am na rasu te mën naa bëree te am na ñaan.
Bàyyiwul boppam daal.
Te Lac de Guiers moo wax la ko, barke Alxuraan, moo ëpp avantage pour daan ar Franc. Waaw, ci ay opportunité ci yu bari. Lac de Guiers borom jom la, Daa bañ defet te dafa bañ gàcc. Xam na ne bu doon bëreeg Franc, àdduna yëpp wërngal gëpp Franc la ñu faral. Mais nag ndax xool avance bi muy jël bala koo jël bu baax a baax daal, loolu daal am na ci importance quoi. Oui, mais Lac de Guiers laay faral buñ bëree. Du ma buñ liggéey nag du ma ko jugóor, waaye moom laay faral. Buy bëre, ah man ñaata mbër fi bëre ama seen naa nga faral bu yàgg ñu daan ko, moom laa faral bi bëre Franc ñu daan ko.
Mais bu la wooyee fay la.
Waaw, moom laa la bu dee matière business kenn dama ci teg sa bakkan nga daan. Man moom Franc képp ku ñu bëral nga ñëw ci man moom da ngay daan. Gëm-gëm boobu la am. Du ma Yàlla, du ma yonent bi, góor gi du Yàlla, du yonent bi. Am nañu ko dàqa ñaan fop, mais du ñu nekk si internet bi nag moom.
Mais kon Franc muy bëri.
Ñi nekk internet bi moom dàqu ñoo ñaan sama sëriñ moom.
Mais Franc buy bëri.
Gis naa fi ay sëriñ yoo xam ne sëriñu TikTok laa la wax yii, dañuy fay ay ñu yor TikTok, bu làmb jeexee ñu ñëw nga dugg ci live ñu fay chaque weer 150 000 lañ ne, gis naa ko ci làmb fii.
Pour ñu tàntal leen.
Waaw, gis naa ko ci làmb ji, ay maara yoo xam ci internet bi lañ nekk di jël ay nit yu nekk ci internet laa fay leen TikTok, sa làmb jeex da ngay ñëw live mu soobi sël la. Gis naa ko. Ku man dina def loolu bu ñu wax dëgg la xaq wala kaana mu ran. Man personne la Yàlla dogal ci communication def naa ko 3 ans ren, sama viral, sama vidéo wàccut, maa ngi dox, maa ngi communiquer, suñu borom def si jàmm. Du sama njàmbaar, du njàmbaar góor gi, Yàlla la. Mais fii ku fi xew ci internet un an ferme yombut. Mais en personne Zinco Tonne personnel moo ci xew 300 ferme yoo xam vidéo am day gën a viral, suñu borom def jàmm. Waaye nag onze bi kalimaat dahi taamaati min kulli sheytaani wa haamati wa min kulli aynin laamatin. Yonent Yàlla Muhammad daa wax ne su xëyee day wax loolu di mustu si cat ak làmmiñ, comme suñu yoon suñu maam Ismaïla di ko muslu ak suñu maam Ibrahima, mooy cat ak làmmiñ moom du tàggu doomu aadama. Waaye nag ndaw day jéem a góorgóorlu, xam jéem a topp sëriñam, mu war ko sarax, di sangu, di ñaan. Saa nga ñëw ci 5 tonnes nag laa la wax, réew mi moom ku ci dul sangu doo mos, duñ la dégg. Barke Sëñ Saliou Mbacké, ñaata ndaw ñoo fi am départ jekk-jekk suru, ñaata ndaw?
Dëgg la.
Ñaata ndaw la seen, ñaata ndaw ñoo fondement ba tey mënuñoo teg birig mu yëg? Ñaata ndaw ñoo dem déposé ay wisi ak ñu leen résidé? Adduna Yàlla ko moom. Waaye nag tout d'abord li nga xam ne mooy priorité doomu aadama moom mooy fonk sa ñaari waajur moom. Li gën a nekk priorité doomu aadama mooy fonk sa ñaari waajur. Fonk sa ñaari waajur, góor gi lu mën a ñaan wala kenn mën a ñaan, barke Serigne Saliou doo am dara. Say waajur moom faa nga fonk la ba pare quoi.
Looy tàggoo?
Waaw, sant ñëpp rek, di wax daal li ma lay wax, Balla Gaye sama xarit rek, waaye bu jëlee Franc daanu, Modou Lo bu jëlee Sa Thiès, guddi yi toll ni Modou Lo la àndal ba yor màggal gi Yàlla.
Garabu ngóore yi yàgg.
Garabu ngóore yu baax yi yu assuré, garab yi lami garab yi moom li tax moom ma xam ne tey vraiment ku ko jënd ko jëndaat. Moo tax ma li may wax chaque jour, man du ma teg lu leerul, du ma wax loo xam ne day du leer ci bopp sénégalais yi.
Man moom ñu mu si woo boo bëggee dégg dëgg bari na.
Non, man Elmo te garab yi ñi si jënd ñëpp dañ see jëndaat. Barke Siyaara Fall, am na koo xam ne suñ koñ la dëkk, du ay waxu yebaate, damay wax rek pour respect. Maa ngi jiglu ñëpp bu wax bu débordé, dama ko koo jaay. Nee dafa jàpp jabaram di ko tégal ba jabar dana ko dama lay may suñu imaamu koñ. Maa ngi jégul nag, nekkul ne dama koy wax ngir dara quoi, comme waxin bi.
Da ngay preuve rek.
Waaw, damay wax preuve quoi, maa ngi jégul nag ku wax bi comme déranger, maa ngi lay baalu àq ci loolu. Mais dama ne la garab yi baax gi mu baax foo ko takk passé na ko. Ku ci bëgg nag da ngay woote ci numéro bi, garab yi baax, da ngay sëy ba doyal, am puissance, amul benn effet secondaire. 77 929 21 07, numéro yu baax, numéro garab yoo xamante ni daal boo jëlee di nga sëy ba doyal. 77 929 21 07. Maa ngi sant sama xarit borom siis ko li si jënd bari na, kenn du fa, maa ngi koy fee waaw, du ma jaar ci turam. Xam nga di sant tamit suma gars yi ku ci mel ni Youssou photographe, ndax li may wax chaque jour rek, preuve li ci ëpp solo ma tubaab preuve la bëgg. Photo na ma ay photo yu rafet, ñëpp ne ma 5 tonnes photo yi daa rafet vraiment. Ma boole ko ay kilifa yu ñëpp di dégg, mu dem photo leen, kilifa yi la ñu waxante ne ñuy kitiwaat tribal jox ko ne ko ñu ngi daa photo sax photo yi baaxul ngir photo yi nga am nii. Kon loolu nag mooy liggéey, da nga koy jàng, da nga koy tarbiyewu, wut ci ay matériel.
Mais joxaguma sama photo de man.
Diisu nag ni may def lay def, ku ko fay du la nangoo jox, loolu mooy problème am, moom day liggéey.
Mais man fay naa ko.
Ah, fay ko.
Joxoo.
Waaw yow non, man moom jox naa ko pour mu jox la Youssou. Na la envoyé, non dina la ko envoyé. Youssou yow su waaye la, sunu xarit la, ndax wax dëgg Yàlla may wax yaa tama xam Youssou. Yow nag koo ma boole dama koy jàpp. Waaw, Youssou moom vraiment ay photo qualité, photo yu baax boo lay wërloo jàppal Youssou, ay vidéo yu rafet vraiment. Kilifa yi ngay gis fii yëpp, barke alxuraan dama ko boole ñoom ñu photo ko. Da ngay kilifa day wax ak moom 50 000, mu photo ko pare jox ko 100 000 ngir bég ci moom, ngir ñàkk am photo, musta am photo yu mel noonu. Sama xarit bi borom or yu bari, jëru may tudd turam, borom xarit yu bari jëru may tudd turam. Dama dem photo ko, mu woo ma dama 5 tonnes foofu rek kii ma ne ko Alaaji El moo ko xam. Numéro Youssou nag ku ko bëgg da ngay jël 77 775 14 23, 77 775 14 23. Di sant tamit sama xarit borom iPhone yi, borom téléphone yi wóor yi, jox ma téléphone, jox sama sëriñ, jubul sama sëriñ Sëñ Abdou Karim ak nit ñu bari. Xama tamit sama xarit bi sëñ Bay Si Mansour, sëriñ yëpp.
Mu ne ma 5 tonnes lii maa la ko baag ak sama sëriñ bi Sëriñ Moustapha Sy, dama ko bëgg. Nee naa ko wutal ma iPhone 16 boo xam ne maa dem ziar ak Sëriñ Moustapha, doyu ko dara, waaye Sëriñ Moustapha Sy dama ko bëgg. Li may wax chaque jour, dama ko bëgg. Man taalibe Sëriñ Touba la, Alaaji Baara mooy sama sëriñ, na leer. Mais Sëriñ Moustapha Sy dama ko esumé, dama koy suivre, dama ko bëgg, dama ko te Yàlla tax. Di ko ziar bu baax a baax. Mooy Babacar borom iPhone yi, borom yëmbal, borom studio yëmbal. Ko dem ba foofu rek, mbedd daam Jóob bi, boo laajte Alaaji Babacar bu baax borom iPhone yi, dana la kii. Te day jaay vente en ligne, day décorer. Te Yàlla dogal na ne sax dafa dem ba amul jot ba du nekk ci internet. Loolu mooy liggéey. Liggéey soo mënee li ngay def, client yi ngay jaay ñooy indi ñeneen ba sa balaa day fees te doo génn ci internet. Liggéey bu ñu ko médiatiser rek daanaka nekkatul liggéey. Comprendre ku bëgg ci téléphone, téléphone boo mën a bëgg nag am na ko, mooy 77 78 160 70 77 63 178. Numéro Babacar 78 160 77 63 mooy numéro Babacar borom iPhone yu baax. Ku ci bëgg rek boo ci war, incha Allahu rabi. Di ziar ñëpp nag ci màggal gi, di bëggee tamit suma xarit. Li ma lay wax mooy koo xam ne nitu kese la. Li ma koy wax moom, Sénégal dañ ko xamante mais nit ku baax la, mooy Abou Sefa. Abou Sefa nit ku baax la, nit ku baax. Léegi Sénégalais da ngay nekk internet wax ci nit lu baax, ñu jël wax ji tóoj ko. Man fi ma nekk Abou Sefa indiwu ma fi. Abou Sefa fi mu nekk man yóbbuwuma ko fa. Wane ay preuve moo tax mu dem foofu. Man wane ay preuve, mais dama ne la Abou Sefa tey ba muy ba nga koy yebal mu may jël si ci man, booba kenn jël sama interview. Interview yi ma njëkk a def, seetlu yi ma la wax, Abou Sefa ma interview. Comprendre ku dul fàttaliku démb doo gor. Abou Sefa suma xarit la, di may wax chaque jour. Yaa ngi dégg, nit ku baax la nag, nit koo xam ne ku mën a sonn ci nit. Te gis naa ne moom man moom gën a baax xool moom Abou Sefa. Day sonn ci drapeau Géeja waaye jàpp mbëru Géeja waaye tàntal leen te duñ ko jox dërëm, ñu koy saaga. Man nag du ma ko defal benn mbër. Man du ma sol tiset, du ma la waxal, du ma la xuloo, xaalis la ñuy boole. Abou Sefa moom nee naa ko wàlliyu nga. Yàlla na Yàlla defal jàmm si loolu quoi. Di béggee ñëpp, di la béggee Elmo sama xarit bi, di sant Naal Far. Moom benn feebar la am. Nee naa ko loolu boo ko bàyyi woon moom wàlliyu ngay doon. Naar Fall borom Baol TV.
Ban feebar la?
Benn non feebar boobu kese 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 kese, feebar boobu boo ko bàyyi woon wàlliyu lay doon.
Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel ak la muy àndal la, amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kàttan daal, bii mooy bu baax bi, waaye bu wóor bi.